Sénégal ba léegi moom mënul am si nga xamante ne mooy wàllum énergie bi wàññeeku, d'autant plus que ñun dañoo am li nga xamante ne mooy lu ñu Yàlla may, muy pétrole ak gaz, te amuñu explication qu'il faut pour savoir qu'est-ce qui se passe. Autre chose, ñoom dañoo waxoon ne train de vie de l'État bi nguur gi fi jugee nekkoon dafa yaatu woon. Boobu ba léegi ñoom nangutuñu sax toog si wax si li nga xamante mooy train de vie de l'État boobu. Mooy léegi tey li nga xamante ne mooy voilà.
Train bi tey la gën a.
Moo tax ma ne train boobu tax mënuñu ko wàññi ba mu gën a kii, parce que askan bi la fi nekkoon jugee gu fi.
Très bien.
Xam nga lu fi am, ma daana ko Mouhamed.
Rapidement.
Mooy jamono bi toll nii nii nii, xam wax wala xam ba ca ragal a wax. Loolu moo tax caat nekk ci dëggam, mooy xam wax ak xam bañ a wax. Ragal ko wax. Ndax ëllëg ku waxul tey di nga wax ëllëg, waaye bis boo waxee ëllëg dina sàppi day sàlli. Ndax tey lu tax ma wax ko mooy noo mën a comparer tey que li fi nekkoon dara jóge ko fi? Inondation yi, est-ce que mi ngi fi? Mi ngi fi, mi ngi fi ba léegi. Emploi des jeunes bi, est-ce que xaarul? Est-ce que chômage yi nga xamante mooy récurrent amu fi? Est-ce que li nga xamante ne mooy tey entreprise yu bëri nekkuñu li nga xamante mooy en faillite? Est-ce que tey train de vie bi nekkul di daw? Kañ la ñuy bàyyi xel li nga xamante ne mooy rapport bi? Kañ la ñuy bàyyi xel askan bi nga xam ne ñu ngi si ndóol?
Abu, laaj bi yow moom, laaj bi day simple lool lool. Gars yi, lu ñuy consommer moo ëpp que lu ñuy investir. Lu waral loolu?
Non, lu waral loolu. Sànq bi muy daaneel ne caat. Am na benn femme ku tudd Marila Thiessoise.
Caat, ñu ngi koy nuyu, ah Cyril. Maa ngi nuyu Lucien aussi.
Benn femme Marila Thiessoise, mu ne ma neel Mohamed bu mu fàtte demande sociale bi.
Fabrice Nguema.
Ci caat.
Caat, waaw.
Waaw.
Waaw, demande.
Mu ne Marila Thiessoise.
Ci caat la des de.
Mu ne ma demande sociale bi, donc ñoom loolu liggéeyu Mouhamed la. Ak waa Rebeuss aussi, seen synchronisation, seen show.
Waaw, seen show.
Comme seen show dafa xew.
Kilifa yi ñu ngi koy dégg.
Comme seen show dafa xew. Loolu Ablaye Ndiaye, chaque jour mu rappelé ma ko. Te Modou Fall wax na la ko, te comme ñoom seen TV mooy seen télé.
Mais bien sûr, mooy seen
La prison, seen TV mooy seen télé. Donc loolu nga wax ci rapport bi. Sànq bi may wax aussi tamit les chefs d'entreprise yi nekk ci problème, dama fàtte Cheikh Niass. Parce que Cheikh Niass aussi, son entreprise aussi ne mérite pas daanu, parce que patrimoine Sidy Lamine Niasse la.
Waaw, vraiment. Jërëjëf, jërëjëf.
Parce que keroog bi patrimoine bi sonnee, ñoom Moustapha Diop ñii ñoo accueillir Bougane mu jënd Soleil, te Bougane yàgg na participer ci coono ya foofu. Ndax fi mu teg Sidi Lamine, xëy na ko doomu coxeuru jéeg yi mën nañ toog yendoo ko, waaye moom bu faj soxla jotee moom mu jóg. Yàgg na taxaw kër Sidi Lamine. Kër Sidi Lamine nag du kër Cheikh Niass, kër Sidi Lamine la, askan wee ko moom. Donc entreprise bu toll noonu, Sidi Lamine da ko fa def jaamukaayu Yàlla.
Dëgg la.
Mu nekk entreprise mère de tout le monde, ñëpp jaare fa, Youssou Ndour ak ñëpp ñëpp. Donc patrimoine la boo xam ne ni du Cheikh Niass. Bu ci kenn xas Cheikh Niass, bu ci kenn tooñ Cheikh Niass, mën na wàcc yoon, parce que njaboot gi mu donn dafa tombeek la fa baaxoon dem. Ñoom Ousmane Sène ak ñoom ñëpp dem, moom la mu fa donn moo baaxut, waaye kër gi moom ki ko sos kër gu baax la. Waaye ñu ngi ñaan aussi tamit ci entreprise yi ma doon wax sànq, li tax nit ñi di reculer, lu pol ni Walfadjri warul daanu comme TFM, parce que patrimoine Sidi Lamine la. Sidi ba muy dem, drapeau bi ca kaw. Bi mu fi jógee nag, télé bi sax mos na xaru tàqal boppam, ndax yi mu fay dund miinu ko. Ma ñëw ci, ma ñëwaat ci Rapport bi nga wax ci ak investissement bi.
Rapport d'exécution. ak investissement yu
D'abord gërëm, féliciter les cadres de Gëm sa bopp, parce que damaa toogoon fii keroog. Xam nga keroog chaque jour bu may wax dama naan nouveau front bi ñu relancer le vrai dialogue, am ci ndam, ndax faux dialogue ba disparaître na ba ñoom seen biir génn nañ ne trahir nañ leen. Bi ko nouveau front defee, groupe bu ñoom Djiby Ndiaye beeg ñoom kii, ci la débat économique ñëwaat. Débat économique ñu feeñalaat det yi, coowal Mali bi yépp feeñ. Tey la débat boobu ñëw na, débat économique bi yegsi na ba rapport d'exécution bi ñu ngi koy jot à temps, ndax exigence boobu loolooy opposition. Opposition du gatsa gatsa, du saaga, du xaste, du génne ay vie privée comme liñ tàmmoon. Opposition, c'était les idées, c'est de critiquer la gestion. Mais biñ ko waxee ba léegi, rapport bi ñëw na, rapport bi yegsi na à temps.
À temps ou par obligation?
Waaw, parce que
Par obligation, parce qu'il y a FMI actuellement.
Xam non, xam nga bi muy yegsi, xam nga li am solo mooy bi muy yegsi, comme bee dafa yéexoon trop, ñu bëgg a xam boobu moo bi mu yegsee si lañ yëg ni 2 milliards lañ investir, si lañ yëg ni ministre de l'économie, waaw, bu njëkk ba. Bi ko waa nouveau front yeeg gars yi exiger, mu tardé ba muy tardé ba ñu yegsee si lañ yëg ni nekkete 2 milliards ba pare compte yi extérieurs yi fi ñuy xaar bitim réew zéro moo fa nekk.
Kon si lañ yëg ni amuñu coopération internationale, yëg ni suñu diplomatie doxul, yëg ni suñu ministre bii Bougane bindoon, Abdourahmane Sarr, looy jëriñ Sénégal, ministre de l'Économie et des Finances, si lañ yëg ni nekkete ñu ngi fonctionné loo ay nit, ay ministères, ñu ngi fonctionné loo ay direction, alors que zéro duggul, alors que les investissements 2 milliards. Si lañ ko yëg. Donc boobu rapport boobu yéexoon ba mu génnee, si lañ yëg lii. Léegi nag bii yegg si, parce que la ñu teg pression ca booba ci niñ ko lim moo indi bii mu ñëw à temps. Waaye comme 2 milliards moo génn nekk débat ba léegi, 2 milliards d'investissement ak zéro lu dugg ci coopération internationale moo génn nekk débat ba léegi. Waaw, léegi est-ce que ñeme ngaa génnee fonctionnement présidence? Moo tax bii ñu génne, parce que débat bee jeexagul. Looloo tax ma ne la moment bi ñuy créer naan dañuy saaga diw, dañuy saaga, man leen ay éléments de langage la ñoo ko tey. Diversion lañ bëgg. Gis naa ñuy wax ma sama grande sœur na Rougui Bousso, maa ngi koy nuyu depuis Genève, la Makis, une très grande dame. Maa ngi koy mu ngi wax naan ah, bu leen dugg ci ay diversion. Le premier ministre faluñu ko pour vie privée, nañ ko respecté. Faluñu ko pour lijjanti ay jabootam ak ay jabaram, parce que ñëpp am njaboot, ñëpp am jabar, ñëpp am lépp.
Très bien.
Sauf c'est de la diversion ni ko Rougui Bousso waxee. C'est pas des hommes politiques et les partis waruñu dugg ci loolu, waruñu nangu kenn nekk extérieur daan ko waxal ay nit, yeewu xëy waxal ko premier ministre, ñuy utiliser ay vidéo, parce que ba mu koy wax baaxul. Ka nekkoon bitim réew di yàq Bougane, di yàq keneen, di yàq Pape Diouf, ñu ko koy xam bu yeewoo tourné waat ci ñoom. Ñu yar seen xaj ba mu yeew di tourné di leen song, yar seen kuy ba mu tourné waat di leen bëkk, yar seen mbaam ba mu tourné waat jublu seen kaw. Kooku moo fi doon saaga suñuy sëriñ.
Wallaay, nañu assumer rek.
Nañ ko assumer. Ñun ñiy opposé wu ni gëm sa bopp def la. Dama taxaw fii ma ne leen Pape Malick Ndour bi ñu laanee rapport bi dafa sànni, Bougane génn ne leen rapport bi, fonctionnement masse salariale bi posé débat. Les cadres de Gëm sa bopp réunir, décortiquer ko.
Et puis loolu dafa neex, Abou.
Ne leen fay, parce que parti day Élever le débat, parce que les cadres Xam nga ñoom seen patron seen patron, seen kii dafa wax.
élever le débat. Dafa neex ku ci nekk di joxe analyse bi nga am ci
Chef de parti wax. Bind résumé, ñoom ñu détaillé ko, parce que cadre, structure cadre, loolu lañ koy doyee. Loolu lañ koy doyee. Pape Malick Ndour bi mu bindee d'une manière détaillée ci fii, déedéet, da ngay dajale say cadre nga taxaw wax. Détaillé ko Sénégalais yi. Les cadres de Gëm sa bopp noonu lañ ko defee. Bind bi ñu bindee, ñoom nee nañ Sénégal comme boutique bu nekk fay. Exemple boobu la ñuy yóbbu terre à terre pour Sénégalais yi comprendre. Boutique bu nekk ci fayit, loolu la cadre Gëm sa bopp yi wax. Mooy comme li nga wax. Boutique bu jëm fayit, nekk ci fayit, ngay jënd boutique bi di ko consommer te gisuñu leen benn résultat. Askan wi ñëw foofu, saa yu ñu duggee di laajte, ñu ne leen amul. Boutique bi moom day dem jëli ji xaalis, jëli ji ay bor, mais mënul satisfaire clients yi ci mbedd bi, parce que waa bourse familiale nga xam ne ni bi fi Macky Sall di nekk ñu ngi ko doon jot 5 sur 5, ñu campagne fépp ne leen ay militants ñoo ko lañ koy jox. Mu nekkoon ay nit yu am njëriñ ci RNU bi. Ñu bloqué leen ñaata at joxuñu leen ko. Pendant ce temps 27 milliards la ñuy fonctionner. Waa bàjjenu gox yi amoon njëriñ bu baax, nekk ay relais service civique national, ñu bloqué leen. 30 000 travailleurs yi, ay pères de famille, ñii feebar ci, ñii am ci problème, ñii Boubacar Fall jiite. Waaw, ñooñu pendant ce temps jotuñu ay salaire, ñu dàq leen, mais 27 milliards la ñu fonctionné. 27 milliards la ñu fonctionné. Pendant ce temps Sénélec jóg ne day couper Bamba Fall.